Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi ñu bàyyi xel ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàq te di leen baal. Yal na Yàlla jéggal nu te jéggal leen. Ñu ngi fii ci diwaanu Daaru Salaam tey jii di 3 fan ci mai 2026. Mu mel ne njàngum Alxuraanul Karim mi nga xam ne moom la ñuy gàttandoo di ko gunge màggal gu tedd nga xam ne moom lañ tëkkmal di 7 fan ci mai, tàmbali nañ ko tey. Serigne Mame Balla Guèye, Serigne Daara la ñu jàkkaar lool. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu. Mu mel ne yow yaay coordinateur bi nga xam ne yaay coordonné Serigne Daara yi ak organisation bi nga xam ne noonu lay njàng mi di doxee. Ndax mën nañoo xam njàng mi kañ la tàmbali ak lan mooy sabab bi?
Njàng mi, sëñ Abibou Thiam, 1940 lañ njëkk a woote màggal gi officiellement. Ay bi ku baax ki bàyyi ko gi 1902 mooy date maam officiel bi nga xam ne mooy date bi leer, mooy màggal gi. Booba dañoo wàcc ay kaamil. Ay bi nga demee ba yàgg mu am ndigal Sëñ Tuubaa war koo màggal, war koo woote comme nii. 1940 lañ ko njëkk a màggal. Booba Sëñ Gaawaan san si wur maamun woo waa Gédé, waa Mbusoobe, mboolem Ndilliki, waa Xuri, ñu ñëw jàng kaamil. Booba léegi si émi bu kaamil yaa ngi dox ci soxna yi ba léegi ñu ak ñeneen ñoo xam ay noo lañ, ñu bëgg lu baax, xam ne bis bi Tuubaa la wax, ñëpp ko bokk. Kon day mel ni ba Gaawaan wootee rek 1940 ba wala njàng démarré ba léegi musa dakk. Waaye nag mooy démarré ci bis Tuubaa ñu bisee géej ngan googu, ci la njàng bi démarré si Abibullahi ba léegi nii.
Ay daara yu fasantikoo ñoo fiy daje ak ay ndonga. Loolu nan ngeen koy organiser?
Waaw, daara yi daa doy waar loolu, dañoo bëgg lu baax te duñ daaree como. Loolu ma ngi wax nit ñu bare ñu bàyyi xel suñ daara yi, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Dañu bokk ci raabita bi, ñu identifié leen, ñu xam leen, bàyyi seen daara di Sëñ Tuubaa Alxuraanu Karim. Njaareem fi loolu tey ka oto bàyyi na fa kaat, bàyyi koo na fa sëñ Malick Dieng, sëñ Mamay Cissé, Ruqu Kokki, ñoom ñëpp ñëw nañ ci njàngam kat oto. Bu dee Touba, soo ñëwee jumaa yi am oto bu fee gaare. Boo ñëwee Kër Sëñ Moussa Ka noonu, ba Tansil noonu, Aliya noonu, Daru Minan 2 noonu. Boo ñëwee ba ci Ndaamaatu ak Ndaamaatu 2 yëpp am na ñaari oto fee bàyyi ko. Boo ñëwee Saam Guy ga ak Saam Umul Xuraa ba Ndimbulaan, oto bàyyi ko na fa. Boo ñëwee Ndindi, oto bàyyi ko. Mbusoobe gii, oto bàyyi ko. Fetto, oto bàyyi ko na fa. Ndiliki, oto bàyyi ko na fa. Boo ñëwee ba jëmmi Caaween, oto bàyyi ko na fa. Kon day mel ni sëñ Abibu te yooyu yëpp boo xoolee oto bu nekk ci taxawaay si Abu ak Baye Diop Efraim mi ngi ko sant liggéey bi at yi yëpp bi ñu toogee xalifa ak léegi nii. Oto bu nekk dañuy bind numéro sëriñ daara ba ànd ak da donge yi ñëw. Chauffeur bi nga xam mooy oto bi. Waaye fay gi xam ne maanaam jëmmi rek, jëmmi 5 fan yi rek li nga ci financé ci transport rek, waxuma li xale yi lekk rek. Loolu fii da nga ko gisee sëñ Abibu laay. Sëñ bu jox ko yitte lool, sëñ Abibu jox ko yitte lool, waaye Baye Diop mu ngi ko santat bëgg ci lool, waaye sawar ci lool. Alxuraan karim moo toll noonu.
Njàng mi tey lañ ko door, ndax tey lay doon wala dañ koy wéyal ba bésu màggal ga?
Tey la doon, waaye ba alxames ca ngoon dañuy jàng. Ba bis maag 5 fan yëpp dañ koy jàng si Abibu laay, benn fan du manqué.
Kaamil yi fi jàng, ndax dañ ko mën a xayma?
Bu dañ ko mën a xayma, ndax chaque année moom journée bu nekk dañuy jàng day mat 1000 kaamil. Te ren ji la gaa yi gën a yokk. Loolu fii nga rek nga gisee boo xoolee.
Ah, bés yu mel nii, lan moo tax njàngum alxuraan doon li si ëpp importance?
Xam nga sëñ Mourou Mamoun daa xam bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Gaan bi koy yar di bàyyam xam bëgg Sëñ Tuubaa moo waral Daaru Salaam naa goo xam ne si Abibu yow xam nga yoonu murit naa goo xam ne dañ koy wootee 5 fan avant, chaque jour ñu jëli daara ya di leen fay oto yi leen jëli di leen berndeel pare ñu yeewi leen. Loolu bëgg Sëñ Tuubaa la ñuy dàkk moo waral daa bokk ci privilège yi Daaru Salaam am ci Daaru Salaam. Maa magal gi boo xoolee jëmmi alxuraan ji sëñ Abibu daa day lépp Sëñ Tuubaa. Xam ne moom moo duggee sëñ Gaan dañ lay fàttaliku ba bis baa fa ñëwee ngan nga. Kon nag lii teraanga yi jiitu mooy Qur'aanu karim, jàng ko ak teral boo xoolee jëm ñi ko doon jàng.
Jërëjëf sëñ Mame Balla, ñu bàyyi la rek kon nga.
Jërëjëf sëñ Abibu la ñu sant ba sant Baye Gass baax a baax, moom itam li ma ko doon waxee bëkki dem rek, du jàmbaar. Ku ne xam na ni maanaam jamono gi day waare ak maam soj meeg fi ko téye, waaye bu fi nekkoon tey ma taxaw fi nga taxawaa ne Yàlla fay na ko ci élément yu am solo yoo xam ni fu Baye Gass nekk bu fa nekkee rek dama sëkk te man kenn laaj ñoom ak yow ak ñu mel ni ñun. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.